Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Damay nettali xisa soxna soo xam ni dafa masa wéredi lool, wéredi goo xam ni waa kër docteur naagu nañ ci ni du wér. Wéredi gi mooy mujjee sabab ak faatoom rek, waaye moom du wéraat. Su doon ci ji jamono, feebar bi nga xam ne jigéen ñi dañ ko ragal ba dañ koy tuddee feebar bu bon bi, mën naa ko ko tuddee. Nga xam ni docteur bi koy seet nee na ko res wi ci boppam, res wi am na góom bu ko gañe boo xam ne yaakaar naa ni dana naqaree faj lool. Xawoon na caa sonn nag moom soxna si, waaye dafa doonoon ku Yàlla dénk wërsëg. Jaaykatu tisi la woon, yor ay bitig yu bari, wërsëgam itam bari na lool. Waaye dafa am bis mu tëdd di xalaat ni mu dëgmalee dee xam daal ak ni ko Yàlla sédde ci àddina, kër yeeg moomeelam ni mu baree. Xel mi doog a dellu nag ginnaaw bi ñu ko waxee ni ko mën ngaa faatu, li la dese ci àddina bareetul. Xel mi dem ci Yàlla lool bam ni sama alal ji de dëgg la, bëgg naa fee bàyyi sama njaboot dunde, waaye bëgg naa cee jëfal ëllëg su ma demee alaxira. Ba tax moom soxna si mu jël 2 fan yoo xam ne daf koy togg xéewal di ko yóbbu ci marché yi palaasam ne, muy altine ak alxamis, togg lu yaatu sax. Ba ñenn ñi koy wax ni ko ah waaw yow lii moom li ngay def, mu leen sarax rek laa ci jublu. Saxoo ko saxoo ko, teewul nag muy jël garabam yi nga xam ne mooy calmer tawat ji. Waaye nag saxoo na saraxe, di saraxe di saraxe, ndax lam ci jublu rek mooy lii mu nar a bàyyi nii àddina daal na ci jëfal Yàlla. Loolu la ko xel mi yóbbu, mu sax ci di togg di saraxe, di saraxe ay yére. Su Tabaski dikkee mu solal mbooloo, den may ay takkaay, di maye ci ay takkaayam. Ba ay at docteur bi ko doon seet ni ko nag, bis mu ñëw fa docteur bi ko doon seet ni ko man daal sa affaire bi jaaxal na ma, sa wéradi gi mooy benn, juumoon nañ ci ni amee nga cancer te fekk amee woo ko, muy benn, wala daal garab yi faj na ko ba mu wér, ndax biñ la seetee daal résultat yi li mu wane mooy du ma ni mësoo ko am, ndax su ma nee mësoo ko am day mel na ñun li ñu seetoon kii ko, waaye bu dee amoon nga ko itam wér na. Loolu nag jaaxal ko lool, jaaxal itam médecin yi ko doon xool sax, ni ko garab yi ngay naan bàyyi ko, yow dara dalu la, dara dalu la, wala dara dalatu la. Mbir mi nag jaaxal ko lool, waaye am na mbégte, mbégte mu rëy. Xamul nag lan moo ko faj. Bis mu tëdd guddi, mu dëgmal guddi, jàpp julli ñaari rakka, ñaan sunu borom mu wan ko li ko faj. Mu gént am lu ko wax ni ko saraxe gii nga doon saraxe moo dox sa digganteeg faatu. Ñam yi mu doon togg di joxe, saraxe gi mu doon saraxe ci alalam moo tax tawat jooju ñu ko waxoon ni moo lay faat, tawat ji daa mujjee wér. Loolu nag dama koy tegtal mboolem jigéen ñi nga xam ne Yàlla woomalal na leen, ngeen xam ne seen alal yooyu mën ngeen ci amee lu ne, waaye da ngeen koy tàmbalee ci ni ma ko waxee woon ci jamono yee vidéo bee. Jigéen sarax bi gën a rëy ci saraxam mooy lu mu defal borom këram, yére bu mu ko xottil mu sol, wala ñam bu mu ko toggal, surtout ñam wi. Yiw yi ni mu toll mënu ko amewaat ci keneen. Jigéen yiw wi bàyyi ko digganteem ak borom këram ci xeetu topp wala dab bànneexam wala defal ko jekk, mënu ko amee sax ci waajuram. Te li may wax moom lu ma xam la, te li ma koy faral di waxee rek te am yoo xam si xabari kaana la, alxuraan yi fajar la daal, soo ko waxee rek nit ñëpp dañuy nangu. Waaye jigéen amul yiw wu ëpp wu mën a jëlee ci fu dul ci borom këram. Boole mbindee fi Yàlla yëpp borom këram a ko ci gën a jege ci aw yiw. Kaddu gu ko dalal dong sax su ko waxee aw yiw la. Yonent bi nee na jigéen bu yëkkatee kaas biir kër borom këram, déplacé kaas bi te fekk déplacé ga defar a tax, sunu borom bindal ko ci 70 yiw. Nee na su toggee aw ñam, nekk gi muy nekk ci di xidmaal waa kër gi ba keroog ñam wi nopp, fépp wu ci nekk sunu borom dana ko fayal aw yiw. Su balee kër gi sunu borom fay ko ci aw yiw. Bu fóotee yére yi, bu rangé yére yi mu fay ko ci aw yiw.
Bu fobeeree mu fay ko ci aw yiw. Jigéen biir këram mooy jihaadam, mooy fi muy liggéeyee. Waaye nag du foofu rek la war a yam. Mooy mën ngeen koo tàmbalee seeni biir kër, waaye saxal leen saraxe, rawat na aw ñam. Tey képp koo jigéen yoo xam ni xam nga alal mën naa bañ a nekk rek commerce. Am na ñoo xam ne dañoo doon alal, am na ñoo xam ne ay femme d'affaires lañ nag, ñoo xam si yor nañ ay cantine, yor ay usine ak yooyu, waaye lépp seen alal dañ koy delloowaat ci luxe rek, wala ñu nekk di ko def denc rek dëxëñ. Waaye di leen ci génne wala ak Yàlla ci néew ji doole yi, denc sarax, ndax loolu du leen wàññi dara, du tax ngeen jeexal benn, te mën naa ñoŋal seen alal, mën naa waral itam du ngeen faju ci alal ji. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne daawu mardaakum bi sadaqa, faj leen seeni jàngoro. Yonent bee ko wax de, daawu mardaakum bi sadaqa, faj leen seeni jàngoro ci saraxe. Waxaat ni xassinu amwaalakum bi sadaqa, ñoŋal leen seen alal ci saraxe. Ndax am na marché boo xam ni marché bu ma xam la, mas nay lakk guddi, lakk gu metti, fay ga mel na dafa jafe, ba am ku wax ni man de diw laa ci gën a xalaat magasin bi. Am genn góor goo xam ne ma nga fa ñi taxoon di seetaan lakk gi, daal ni diw de bu Yàlla lakkee palaasam, ma xam ni saraxe ak joxe azaka amul solo. Nit ñi ni ko baal ngay wax, yow xanaa gisoo tàkk-tàkk yi ni mu wëree kéem bi nii? Mu ne ah waaw, damaa xam ne man seere laa ci nangoo joxe azakaam ay ati Yàlla yoo xam ne man dama koy seere ak saraxe gu muy saraxe ak dimbale. Kon tey bu suñu borom lakkee alalam, ma xam ne kon lañ doon wax ci azaka amu ci. Waaye ban xëyee, li yéem ñëpp mooy li ko wër lépp lakk na, te kantinam moom muket yi génn ci bunt bi rek, nga xam ne boo tëjee bunt bi muket yi loolu dong sax lakkul. Kon Yàlla lu mu wax rek dana ko def, yonent bi lu mu wax rek dëgg la. Waaye ñu bari ci yéen seen alal dañ koo fuuyoo donc, te Yàlla teral na leen teral gu tolloog soo boole woon ti junniy jigéen mën nañ leen a yor, di leen dundal, di leen woddu, te seen xaalis du jeex, te seen alal du jeex. Waaye yéen ñooñu dee leen saraxe seen alal yi. Dama koo jagleel sax tey ñi jigéen ñi, ndax kii ma doon nettali xisaam day jigéen moo tax. Waaye lim sax ba mu faj cancer gi mu amee woon du dara lu dul sax ci togg altine ay añ di ko yónnee ci marché yi ak alxamis ak di saraxe yére. Kuy bañ Yàlla xotti suturaam, ku bëgg sutura, borom alal ju bëgg sutura, deel woddu, ndax xeet saraxe benn bu ci nekk ak effet bi muy def. Waaye woddu doomu aadama, solal ko yére, ndax doomu aadama yaram wi ko Yàlla bindee wodd rek la baaxoo. Mooy kon képp ku ko woddu suturaal nga ko. Moo tax saraxe yére am daraja lool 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 lool. Am na benn wàll yi bu mas a ñëw ci ab dëkk, romb almeer yi, gis ca jigéen joo xam ne dafa mel ne kurus lool ci bàmmeel bi ñu ko denc, nanguwul a génn. Ay moromam yi génn waaye génnul. Mu laaj ko ni ko lu la tee génn? Mu ni ko man bi ma faatoo sama càngaay dafa jotul woon, maanaam fii daal ci barzaq rafla laa fi nekk. Mu ne ko ndax am nga doom juy dund? Mu ne ko waaw, dëkk bii de am naa fi doom juy dund. Mu laaj ko nu mu tudd, mu wax ko ko. Mu ñëw ni ko yow day gis naa sa waajur wa, damaa bëggoon nga saraxel ko ay yére, gis naa ko ci xaal boo xam na nga ko saraxel ay yére. Kooko jël yére yu bari saraxel ko ko. Waaye ba muy génnaat dëkk ba, gis na ni soxna si bu moroomam yi dee génn léegi moo leen di jiite, bu moroom yi dee génnee ci biir barzaq moo leen di jiite. Kon saraxe lu am doole la, rawat na saraxe yére. Waaye nag lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, bala ngaa baax, bala ngeen a am ak mbaax, da ngeen di joxe li ngeen bëgg. Ay sagar kenn du ko saraxe. Lépp loo xam ne soxlaatoo ko, boo ko joxee doo loolu du ak baax. Mooy joxe loo soxlawul du baax. Baax mooy joxe loo soxla. Waaw, kon saxoo leen saraxe, saxoo dimbali seen alal yi, ndax loolu rek lay jariñ. Alal yi kenn du ko yenn du yóbbaale barzaq. Ku ci faatu woon, say magasin yi tiseeg say saaga yooyu kenn du la ko suulaale. Jëf ji rek nga fay fekk, jëf ji moom faw moo la fay jiitu sax, te kenn du yóbbaale barzaq, waaye dañ fay jiital. Kon yéen jigéen ñi sunu borom mane gan, di leen gëstu borom kër yi ak njaboot gi na am, waaye di leen gëstu mbokk gi, tey gëstu wàllu ñi nga xam ne mu ngi seeni loxo, te mooy fuqaraa yi, du'afaa yi, miskin yi ak jirim yi, di togg ay ñam di yóbbu ci prison yi. Prison yi moom bi sunu borom wa yut'imuuna ta'aama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira, maanaam prisonniers yi ak miskin yi dañ ñoom la sunu borom lim. Gën naa tànnee fu nga leen jox aw ñam, bokk na ci li sunu borom tagg, kon di ko def.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.